Amino billahi, na ngeen gëm Yàlla, wa aslimo, te na ngeen ommatu maan mboole sunu jëm ca Yàlla ak lu koy gërëm loo. Wal tuhsinoo, na ngeen rafetal li wëcci baaxin ngir jëmi Yàlla may aji des xamaa kay aji not. Huwa moom Yàlla al ilahu mooy aji mag ji nguur, wa huwa moom arrahmaanu mooy aji yërëm ci àddina mbooleem ña koy jaamu di ko sant di ko gërëm, ak ña ko dul jaamu duñu ko sant duñu ko gërëm. Wa huwa moom Yàlla moomu arrahimu moo nara yërëm ci àjjana ña ko doon jaamu doon ko sant doon ko gërëm, yàllan ci Yàlla boole. Wala hoo teyit mooy aji moom jaal asamaanu mbooleem jamono ya. Hamdin sama cant wa sukkoor ak samay ngërëm min ni tukkee na ci man loxoo jëm ci Yàlla moomu nga xam ne an faxu mooy kay ngën ji aji jariñe. Saa xidmatin ma boole ci nag di aji liggéeyal lil Mustafa ñeel ku ñu tànn ka muy rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Alhabdi sakoor kay jaamab Yàlla ba di santaakoon ba. Faraxtu tàqalikoo naag jumlatan yu bari minal mubaahi ca ya sunu boroom daganal, ma mujj bàyyi yépp ngir dëddu àddina. Liman jëm ca Yàlla mi nga xam ne kafaaniya moo ma fegal sawinu baaxi ñey waroom ak baw. Askuruhu sant naa ko moom sunu boroom, waxaadali te ommatal na ma ab daala ci ak wecci mbooleem yéeneeg jëf yañ ma doon jëf diggante géej ak jéeri, coono yi géej ga ak jéeri ja ak ñama ko doon def, Yàlla wecceel ma ko mu doon lu dëppook baax ak sell ak ngërëm ga nekk ci jëfi ab daal ya. Ndeysaan yiwu tol noonu la ma ko Yàlla weccil fay ma ko. Kama kafaani noonu it la ma sunu borom fegale alxër ba xare ya wal jidaala ak bijooya. Ndeysaan subaanu tudd naa ko moom sunu borom, tudd naa sellam ga waxu moom alkarimu mooy aji tedd, wal hamid mooy aji sant. Wa kullu man képp koo xam ne lam yahwani sab xol jubluwuma, fa huwa kamit nar ngaas dëkke njaqare. Tasliimu man musalak ka nga xam ne laa yu wajjihu du jubale darar mboolem xeeti lor ya lii ci saa jëmm ji. Musalam ga moom sunu borom moom alalesi yal na ko wàcce ca ka nga xam ne muy rasulillahi bii ci darajaam kafaaniya la ma Yàlla fegale alxarar mboolem xeeti woru ya. Jazaa'u man peek Yàlla mu màgg mi nga xam ne jàll màgg na anil misaali ba kenn mënu koo tëkkaleeg dara, ndax kenn xamut nu mu toll ba mën koo tëkkaleeg dara. Xaaba làqu na anil amsaali ba kenn di ko tëkkaleeg dara. Xaada ommat na lii jëme ci man maa loo xam ne xaaba làqu na anil amsaali ba kenn mënu koo tëkkaleeg dara. Yàlla mu màgg moomu ommat nag pay jëme ci man pay goo xam ne kenn mënu koo tëkkaleeg dara. Ni Yàlla làqoo ba kenn mënu koo tëkkaleeg dara, na la pay ga umpe ba kenn mënu koo tëkkaleeg dara. Alhamdulillahi maa ngi sant Yàlla bilantihaahi cant goo xam ne amut fu mu yam. Allah ibni Abdallahi ci doomi Abdallahi ji di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, silbaahi tey borom taar bi boole gi ma ko booleeg man Ahmadul Xadim. Ndeysaan baraatul muxtaari raw gi nga xam ne yonent bi kay ku ñu tànn raw na ko mbooleem bindeefi lay sa taxfaa dara dara mënu koo làq, kenn kenn mënu koo làq. Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam moo raw ñépp. Kay jéema làq raw googu mu raw daal ilaa ala man du nekk ku dut ka nga xam ne yox faa nareer na narees na ko labal ba diigal ko bi nakaali ci ak mbugal nakaalin. Yonoon Yàlla musal ca kookee di jéema làq raw gi yonent bi raw ñépp, yonent bi raw ñépp.
Wajaxtu jubale naa
Jubale naa sama jëmm ji man Sëriñ Tuuba lil Mustafa ca ku ñu tànn ka di rasulillahi salaam.
Ci darajaam la Yàlla wëlbati iblisa iblis li xeyri naa mu jëm feneen fudut fi nun. Te wax wa wëlbati googa nag dëgg-dëgg an sarafa moo di wëlbati ndeysaan. Xaddamtu màbb naa baatilan neen ya bi aqin samp fa dëgg fa sëxëq ba neen ya mujj naax saay. Te wa ilaahi sa boroom daxaq feesal na dell ba ñu rembat kë sa kaas ya saq yi mu nandal ca lii sa jëmm ji ndeysaan. Sunu boroom man mi màbb neen ya ba jële ko fa, sunu boroom feesal na kaas yiw ya dell nandal ma ca man Sëriñ Tuuba. Malaktu rabbi sama boroom mooma moom, maliki mooy sama buur, mooy aji màgg ja nguur, teyit mooy aji moom ja kuliyat yi sa lépp. Haali samay mbir loo yàllaa ko moom, ka xamali niki samay jëf loo yàllaa ko moom, waniyat yi ak samay yéene ndeysaan. Raddatu delloo naa ginnaaw billaahi ci namel ak yàlla, wa bi rasulillahi ak ci namel ak yonent bi, man ña nga xam ne xaalafool xàqa dañoo wuteeg dëgg. Wanil tu sooli te ame naa ca loola fajog aajo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bara ani setal na ma wecc al ilahu yàlla may aji màgg junguur min sirkin ci ak bokkaale, wa min kulli nifaaxin ak ci bépp xeetu naafiq. Wa damin mu boole ca nag gàddul ma sahaadati sama texe man Sëriñ Tuuba. Bara ani setal na ma wecc moom sunu boroom min ay bi nafsi ci sama ay bi bopp, bin nabi ci darajaay yonent ba salla yal na yàlla dolli teranga ak jàmm bi salaamin te dolli musalam nga alayhi ca yonent ba mut ni bi teraanga ak jàmm yoo xam ne dana fang ba ñépp teg ci seen bët. Huwa moom ëllësi mooy ka nga xam ne lam ara deesut gis mukk xayruhu keneen ku dut moom ku mel ni moom, wala araahu te deesu ko gis mukk fi say in ci dara. Hada mooy aji jubal tey aji gindee, wa nawala te ci darajaam la yàllay mayee mayu sell ya. Kooku muhammadun mooy muhammad salla alayhi yal na yàlla dolli ca moom teraanga ak jàmm bi salaamin te dolli musalam ga. Wasilati mooy sama omatukaay te loo ci yonente bi lay omatoo. Waxaadali te ci darajaam la ma yàlla ommatale alkalaam samay kaddu. Faraaxani bégal na ma al akramu kay ngën ji aji tedd, tafrihan mbégte mu mag ya doomu moom day sax. Yàlla moomu bégal ci darajaay yonent ba bi ànd ni ci naka man Sëriñ Tuubaa xillun ab xaritam laa, waxibun ab soppeem laa moom yonent bi, wa xaddiimun te may aji liggéeyal ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo ñeel na ko moom yonent bi xitaab bi samay wax muy samay kaddu. Wa maha te ci darajaam la yàlla fare la ma yàlla farale al ak daara nëx-nëx yépp. Wa jaxa teyit
Jaam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam la yàlla jubale.
La yàlla jubale moom yonent bi ci darajaam la yàlla jalaxe jubale li sewaana mu jëm feneen fudut fi man alxadaara mbooleem xeeti wor ya ak mbooleem xeeti wor ya. Ci darajaay yonent bi la ko yàlla wëlbatee jubale ko feneen fudut fi man Sëriñ Tuuba.